Loolu sama galañ la, mënta ñàkk. Kéba, maa ngi lay ziar bu baax, di ziar Assane sama xarit, di nuyu assistance bi, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo sama baay, sama xarit ki nga xam ni boo ko séenee muy dem bu laajte luy jëmale lamb kanam ca la ne. Macha Allah, mën naa def sax benn xeer bu jam ñaari picc, muy Père Thiam ak Père Pala. Ma bëgg ñu nekk ci salle bi rek nga mayal ma leen loxo, macha Allah, ñooy doog a avancé, parce que Père Pala mag la moo xam ni mag mu neex a àndal la. Digganteem ak Lamine, seen duo bi àdduna bépp dañ cee kontaan ngir Lamine ni mu koy tooñee ak Père Pala ni mu oyofe. Yàlla na Yàlla guddal fanam. Mais Père Thiam nag moom mention spéciale. Tey jii bu ñu demee ba lamb avancé ñu ciy tudd CNG parce que Père Thiam am na ci part de responsabilité. Kon Père Thiam, merci beaucoup encore une fois. May nuyu bu baax le promoteur Mbewane, di nuyu sama géer, sama xarit, le fils de Don King, le frère de Makan Mbeng, muy Abdoulahat Ndiaye mu baax mii nga xam ne Alima jigéen ay maamam. Waaw waaw, Alima jigéen ay maamam de Abdoulahat Ndiaye. Serigne Babacar ay maamam, Alima jigéen ay maamam. Malaamin Fatim Bakary ndagga jur ndëri ndëri jur basa basa jur Ali Boy, Ali Boy jur Roqee Ndiaye sa maam. Roqee Ndiaye lanu jox Seydi Hadji Malick mu am ci Serigne Babacar Seydi Fagay Demba mi jawar kii. Sëñ Abdoulaat Mbakke bu masaana takke Touba kër maamam Kabbu Gay lay tekkee. Sëñ Abdoulaat Karama nga fa. Sa jëwriñ, sa sëriñ, sa xarit, sa kër maam duñ topp ci ginnaaw kenn waaye duñ wax di ci dellu. Sa kër maam duñ waru mool, duñ dox ci ñal te ku sàcc seen banaan guddi Yàlla mbaa nga génn mu réew. Abdoulaat Ndiaye, sa juddu rafet lool mais yàqu sa jëmm ji. Gaston Mbengue bu del si waatoon jamono du ne la defaraatal sa toogaay. Du ma guddal waxi géer ak géwël lu mu yàgg-yàgg ci may ma xaalis lay mujj.
Serigne Mbaye.
Waaw.
Moo tax li ma daan wax.
Waaw.
Jëf jëfaa ko mën. Soo ko mënul di nga yàq jëf ba yàqal ki ko mën. Jëf jëfaa ko mën.
Abdou Laat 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 laat, jërëjëf. Ah.
Jëf jëfaa ko mën.
Laat.
Soo ko mënul di nga yàq jëf ba yàqal ki ko mën.
Laat.
Jëf jëfaa ko mën.
Ma wax ci Mbewaan benn baat ginnaaw bu mu nuyoo mu rant sama frère Mbewaan di nit ku baax moom it doyloo Abdoulaye Ndiaye, waaye Abdoulaye Ndiaye du ko yàqal. Mbewaan yàgg Jibi Ndiaye di nuyu Baba Diaw bu baax, di wax bonne continuation. Bu ngeen tëggee làmb mu neex, amateur yëpp kontaan, yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Ñaari champion yi nag nu ngi bëre drapeau ku am jom. Ñaari champion yi ñu ngi drapeau koo xam ni bëre drapeau koo xam ni bu jugee askanu ñeeñu ñëpp jóg. Te nag aw askan boo ci teralee kenn teral ga ñëpp. Assane, xam nga drapeau kan la ni bëre? Drapeau buur géwël. Buur géwël borom Bantamba, buur géwël doomu ndey Fadam tout, buur géwël mi nga xam ni amul ak xaar ma Yàlla ak benn reporter, rawatina macha Allah ñi nga xam ne ay nawleem lan di ay xaritam di ay mbokkam, muy askanu ñeeño. Bakk nga njàng nag waaye fekk nga ñàng nekk fa tam jot na la leer ni géwël yi nga laal. Te ñun dun ñi nga xam ni dañ leen di tuddee drapeau, ñu jël drapeau bi ket ba am xaalis bu bari tëdd ci. Buur géwël du def loolu. Buur géwël dina jëndi billet. Buur géwël dana may ñaari mbër yi ku ne bolok. Moo ma ko wax, moo ne ma jëlal engagement. May na kii bolok, may na kii bolok. Bu ngeen gisul buur géwël jàpp leen ma. Waaye tàccu loolu Assane bu baax a baax. Léegi nag damay avancer directement. Lamine man la joxoon pour ma présenter ko, mais dama koy cërale moo danta. Kaay kaay, non non non, kaay. Kenn ku ci nekk la ngay def yaa ko moom. Kaay, mënta ñàkk. Moo doon te ñëwal. Matu, maa ngi jégalu bu baax di ziar assistance bi sama gars yi. Association nan ANPLS te Modou Mbaye nekk suñu président, booy bi nekk RDV, booy bu soof boobu bii bi moo nekk vice président. Jërëjëf.
Jërëjëf gars yi, maa leen di nuyu. Adja Sa Thiès, maa leen nuyu.
Waaw, maa lay fay moo ginnaaw ma sant Yàlla di julli ci Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di sant sama sëriñ Sëriñ Abdou Karim Mbacke borom Makam la axlaa, di ko ñaanal mu yàgg te ànd ak wér. Di nuyu ñu toog salle bi yëpp, di nuyu managers yi ak promoteurs yi toog fi yëpp, maa leen nuyu. Di nuyu tam aussi sama mbokku mbër yi toog fi yëpp. Di ñaanal mbër yëpp am jàmm ba jour ba, di ñaanal aussi caat sama rakk quoi, Yàlla may ko ndam caat déen le jour si waa. Di nuyu tam aussi sama adversaire la quoi, moom booba léegi nangu ma xool, c'est que maay sëriñam nag quoi.
Na la sa boos dof. Maa ngi ziar.
Mor Anta maa lay fay. Auzu billaahi mina sheytaan rajim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw ma sant Yàlla, damay julli si yonent bi, sant sumay ñaari waajur, di ñaanal sama pap fu mu tëdd, Yàlla na suuf woyof si kaw, di ñaanal assistance bi fi taxaw ak tëggkat yi, suñu mbokk géwël yi, parce que ñun ay doom buur géwël lañ. Bu sabar tëggee fu mu jëm xam nañ fa. Comprendre nag ñu koy tuddee tamit buur géwël. Comprendre dañ koy woo si combat mu jàpp si bu baax ba. Comprendre sama booy nekk si porte bi aw ma seen fay, dañoo def fuul taxaw xaar fu di ma xaar foofu. Comprendre nga nu mu demee la moo tax CNG beeg yooyu. Di sant tamit ñi fi taxaw, promoteur bi ak ñi taxaw. Abdoulaye ñu ngi lay sant bu baax baax, ñoom jéey. Comprendre nga promoteur yi fi toog yëpp ak ménagères yi, suñu papa yi, ñu ngi leen sant bu baax baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Macha Allah. Dof booy bi nga jël de, gis nga dernier combat mama kan ama Malika. Baat ak tontu la woon.
Barki Serigne Touba, kii ñàkk adversaire bu baax ak ñàkk jàppale yow moo yow xam nga ne moo tax may bëree ñi barki maam Serap Fall.
Waaw.
Mais fii du sam place sax. Man 6 combats laa def, 6 victoire. Heure bi waroon na fekk ma xam nga may bëre ay grand combat, mais boo gisee lu ko waral lépp ñàkk jàppale rek, parce que ñu dañoo nekk zone boo xam ne booy dañu jox bopp.
Di nga leen woo ñoom ñëpp, Fils de Gora jege sil.
Moo man combat yi ma mës a bëre yëpp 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 mosuma delloo billet retour.
Waaw.
Billet yi ñëw dama koy jaay, te benn benn politicien mosuma jëndal benn bloc billet. Lépp samay booy ñoo koy jaayante.
Jàmbaar nga di nga woo waa Sénat bi yëpp.
Loolu moo tax sama yoon xaw a yéex quoi.
Si di nga leen woo ñoom ñëpp.
Mais nag sëñ Fallou yàlla baax na, man maa war a def li war li tax gars yi ñëw jàppale ma te maay si, mais dañ ma war a ñëw gersu di wax buur géwél nag.
Ay ca waxal ci waay. Mais champion la. Waaw.
Booy bi géwél la, man géwél laa, surtout Samba Xoyaan pire laa si nday ak si baay.
Da ngaa mën a fecc feccoo kay.
Waa nice, dañuy denc ba jour ba rek. Kon nag moom buur géwél géwél la, sa waay géwél la, man géwél laa, nañoo jàppale ñu làmb ji neex.
Waaw, géwél moom daanaan la, buur moom daanaan bii ci xeex wala ci bët.
Combat bi mooy daag si combat yi, barki Serigne Touba Mbacké si lépp. Kii seetaan naa ko ay interview am si koor gi muy wax naan ay man du ma xeex damay yooru. Moo man nag bi ma njëkk a jël si làmb, billaay wallaay si tournoi dóor laa ko jëlee. Barki maam Serap Fall, jaxaaw siin bu laajee grand frère am mu tudd sax X9 fekk na ma fa ñu bokk benn làmb, ma doon booy bu ndaw jël làmb ji may taxaw final dafa indi ay butéelam di ma ko jox ndax gis li may def. Kon bu taxawee nag ne du ma xeex loolu wax bu yàqu.
Taxaw non, waaw, lii duma ko laal.
Yow xoolal, da ngay taxawee nele, boo ñëwee si cadre bëre da ngay puus fële nga dannu ma nele, bul ma xeeñal.
Non, duma ko laal.
Yaay sib doomu géejawaay bi ngay waxal, zone kii bi bële bi, ñun juwee bi mooy bombu.
Temps yi moom.
Comprendre nga? Di ñaar Mambala si li mu jógee ñu ngi ko siy félicité ndax ndam la si ndam la toog. Dame Junior ñu ngi koy ñaanal tamit ndam li yàlla na ko jig. Comprendre nga? Suñu école ñu fa amul combat yëpp, yàlla may leen combat, dafa leen ndam. Gis nga kii nii
Waaw. Déggagul muñal de. Karbala la fi mujjee daan jëllu jinne, jëllu jinne.
six combat la wax, man 10 combat laa bëre, maa ko may sens. Da ngay nangu loolu, maa la may sens.
Kii moo may saas loolu d'accordoon naa ko.
Voilà, comprendre nga? Maa la dàq bëre, ala la tour mën la.
Amul laal. Teel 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 loxo bi, bul laal.
Comprendre nga? Mën la fépp.
Yooyu yëpp coow yi ngay def di simb di simb yëpp jar waaye nice.
Safoo mbër, safoo mbër moo tax nga yéex a bëre.
Barki arxuraanu karim.
Góor ba juumoo.
Saful mbër kii.
Moo kii day wax nii rek. Kii xam na ma bu baax a
Barki maam Seera Fall, man xoolal,
Mais nag booy bi
baax a baax.
du ma waat si làmb wala dara.
Mor Mbaye gis nga kii
Man li may def dama ko def ñëpp nangul ma ko.
xoolal.
moo
Li may def dama ko def man ko ñëpp nangul ma ko.
Waaw.
kii dama ko xam bu baax te xaw ma man yëmbal laa yaroo. Kii bi ma koy seetaan géej muy bëre xale laa, barki arxuraanu karim.
Yow soxlawu ma laa xam.
Kii dafa màggat, kii dafa màggat ba pare entraîné wul.
Yow boo nee yow man maa la mag yow, kon yow ñiy taxaw fii nii sa waay dañu waxante dëgg.
Mais yéen ay booy ngeen, ay booy ngeen.
Serigne Touba kii xola kii bi muy bëreeg Bass Sa Thiès bi nekk suñu école, man amaguma licence.
Boo nee yow man maa la mag.
Ba Sa Thiès men.
Bass Sa Thiès bi mu bëreeg moom Iba Mar, kii ay defetam da koy sàkket naan deux defet yow Bass da laa daan
Li muy wax nii, xoolal kii ba may bëreeg bas ki la yor moo ma yoroon. Comprendre nga? Boobu man 16 ans laa am, ñu boole ma ak kii. Comprendre? Man soxlawu ma laa xam yow.
Non, bul laal, bul laal.
yow xam nga ma ne da ngay dof dof.
Barke maam Cheikh Ibrahima Fall, bu dee soxla naa laa xam, yàlla nag ma daan. Lu leer laa la wax, maa la mën, maa la ëpp doole, ku la mën sax maa ko mën.
Ay ca arrière, tontul ci loolu léegi xool yaa ngi.
Loolu noonu yëpp yàgg nañ ko fee dégg. Kii gis nga yi muy wax nii, barki maam Cheikh Ra Fall, kii bu jour ba kii ñi ma daan sax daanu leen.
Non, man ëpp doole.
Daanul mbër. Wax ma mbër bu siiw boo daan, wax ma yow mbër bu siiw boo daan, koo xamante ne fii xam na ko fii.
Non kii yow Karbala bi ma mujjee daan rek, Karbala bi ma mujjee daan rek moo la man.
Waaye Karbala mbër la, du ma ko waxal dara lu ñaaw.
Xanaa tey nga ko
Comprendre?
Champion la.
yow keroog
Mais man damaa xaat laa la wax, damaa xaat.
suñ jaakaarloo bu njëkk da nga ne Karbala moo gën a niil si mbër te yow Karbala moo la mën.
Bu la gën a dof, gën la kérési, gën la raxaaju.
Waa yow da ngaa bëri wax, yow ragal nga, billaay ragal nga, barki ragal nga booy, maa la mën fuuf.
Barki alxuraanu karim bu xaaju, maa la mën fuuf. Yow déggoo li ma sax
Waa baax na.
Ayca am na solo, arrièreal, arrièreal.
fi mu dëkk moom, fi mu dëkk are boo fa taxaw ma daan la.
Non, neex na, neex na. Ah, ayca ayca
Lu leer laa la wax yow, are fi mu dëkk, are boo fa taxaw ma daan la.
Moo kii maa ko gën a doon mbër, maa ko dàq bëre, maa ko gën a compétir, maa ko ëpp lépp. Te bu jour ba barki maam Seera Fall bu taxawee dëggal boppam combat bi du am 2 minutes.
am na solo.
Yow loo compétir laa la.
Non, Fils de Gora, kaay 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 ma wax la, kaay.
Waa nice. Lu ma compétir man damaa bëre mbapat dugg si àll bi jël ay nag yow saako ngooñ sax mosoo ko jël.
Waa kaay ma
Yaa ngi maa ngi dégg keroog nga naan mbayaar kat yi, barki Maam Seera Fall, am naa sama grand bu teg 1 million. Boo amee kuy mbayaar nga ñëw ñu dem mu teg nga teg.
Loolu amul problème. Loolu moom na am ku mu woo. Su wooyee sama gaay
Ayca jeex na, kaay kaay. Waaw wuy ma, wooteel wooteel wooteel.
kenn du teg si yow dara. Fii ñuy taxaw fi yëpp xamuñu la.
Waaw wooteel.
Fii
Waaw naay xamuñu ma yow da ngay wax
Wax ngeen lépp, wooteel.
yow da ngay bëree toog 2 ans doo bëree, da ngay bëree.
la neex.
Fils de Gora, Fils de Gora, wool waa Géejawaay.
Waaw, coori maa ngi jégalu bu baax. Waaw, comprendre di woo waa Géejawaay bu baax, ay sey maa leen woo ku si nekk na ma ñëw taxaw bu baax jàppale ma le 27 avril. Xam nga sama waa koñ nag asañ naa gi may dëkk di fa yeewoo, su ma jógee dañuy jóg comme li may wax rek, dañoo ma créer pour ma nekk champion. Comprendre nga? Waaw, man ndaanaan laa te ndaanaan laay mës a doon, du kii moo may téye si làmb. Nañu waaj comme ni ñuy waajee, comprendre nga? Parce que dama organiser simbu
La kañ?
démarré na démb démb, comprendre nga? Maa ngi waaj waaj bu am solo te sama waa koñ ñëpp a ngi génn di si jàpp. Comprendre nga? Nañu taxaw ñu jàpp si bu baax a baax a baax a baax a baax le 27 avril incha allahu rabbi. Kii xoolal mburu bu fanaan la, xar yi sax bëgguñu ko. Su ma ko jàppee benn waas laa koy def incha allah. Taxawal nga dëggal sa bopp, bul teg benn tànk arrière.
Waaw léegi toogal toogal toogal, kontaan naa ci yow.
Moo combat yi ma mës a bëre yëpp, barki Maam Seera Fall, arbitre mësul siffler ma arrière.
Bal jàmbur booy, wooteel wooteel waa 50.
Arbitre mësul siffler ma arrière.
Ah doo woo waa 50.
Waaw, maa yoo waa 50 yëpp, di woo waa tundu jandeer bi yëpp. Xam nga di woo, bu ma tuddee tundu jandeer bi rek tudd naa ñëpp. Di nuyu tam aussi waa Bambilor fi may liggéeyee, di leen woo si combat bi. Moo combat bi dama si sonn, dama ko préparé ay weer, mais gars yi dañ ma jàppalewul moo barki Maam Seera Fall.
Dañ cee war a jàpp nag.
Mais man jàmbaar laa nag, billaay wallaay taalaay, jàppale wuñ ma mais jàmbaar laa. Man billet lu ma si jël samay booy jeexal nañ lépp.
Dinañ ñëw incha allah.
Mais dañ ma waroon jàppale quoi, parce que fële dafa am ay champion mais gersu wuñ leen. Ay champion yu mag a mag a mag ñoo fa nekk, mais jàppale wuñ ñu moo. Mais man bu jour ba billaay wallaay dinañ xam ne man jàmbaar laa, barki Seexul Xadim. May nuyu tam aussi sama doom day bëloo mi ma àndal, di nuyu sama gaay yi may àndal ñëpp. Bu ma limee rek damay juum quoi. Di ñaanal yaxi Bambilor aussi yàlla may ko ndam lundi. Waaw, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Loolu Maas moo ko tëgg, Jolof Events.
Assane seexu Mame Balla yi maa leen woo si combat bi, Ousseynou ak Assane dañ si jàpp bu baax. Lamine ñooñu ay jàmbaar lañ, ñooñu seen yaay wàllewu la, parce que kooku noonu ñooñu noonu dañuy liggéey seen monin du ko def si xale yi. Bàkki sëñ Fallou dañoo baax, bu ñuy wax bu may wax si moom du ma fi jóge. Comprendre mbay sama mag maa ngi koy sant, Kara Mouhamadou, comprendre nga, Assane ñoom Galas, xam nga sama booy yëpp maa leen sant ñuy son si combat bi. Ma fi yaa jël dem bi maa leen woo bu baax a baax a baax si combat bi mooy loolu.
Jeex na, may naa la ñaari.
Waaw, moo may santaat aussi sam papa bu baax a baax a baax, di sant suñu waa kër yëpp, di sant tamit waa 50, sama mbokku buuse yëpp, képp kuy jaay yàpp maa ngi lay sant. Man buuse laa moo yàpp laay jaay. Waa di sant gaa yëpp, bàyyuma kenn, di sant Demba bu baax ak Damel, maa ngi koy sant Omar, maa ngi nuyu gaa yëpp ñuy jàpp si combat bi di sonn.
Lamine Karim. Gars yi nag le 27 incha allah yéen ñëpp na ngeen teew. Ay lamb yu neex la, gis naa fi xale yoo xamante bi ni macha allah caatu dee na ngi ne la borom dee nag li ko wër, waaye sa adversaire baa ngi nii fixé la rek macha allah.